Waajtaayu Tabaski 2024, ñu dem daral bi xool nan la mbir yi tëddee pour le moment. Daral baa ngi noonu, nit ñi nag ñooy commencé di bàyyi, duñ jéem dul gis ki nga xamante ne nii mooy président des éleveurs du Foirail, ñu laaj ko nan la ñuy waajee li nga xamante ni mooy tabaski gi ak yenn éleveurs yi.
Man maa ngi tudd El Hadj Sow, nekk président daralu Diourbel.
El Hadj, ñoo ngi waaj li nga xamante ne nii mooy tabaski bi, daanaka agsi na rek. Est-ce que xar yi fi mu ne nii bëreegul ci dara?
Xar moom jortu naa ne du manqué si suñu réew mi. Boo duggee nii, am na ñoo xam ne ay teefa yoo xam ne dañ bu ñu ñibbi sax dañuy leb parce que jaayuñu. Da ngay ñëw di rek yor say xar bee ngoor nga ñibbi, gisoo ku jënd. Nit ñi dañuy lambatu di dem rek, ñuy wax xar yi dina yomb, dina yomb, dina yomb, te xar moom wax dëgg Yàlla am na fa. Waaw, xar moom saa bu jotee rek dañuy wax ne xar dina yomb, dina yomb, dina yomb. Dina yomb, dina yomb. Waa léeg-léeg nag ñun it ñu mag si nii la ak ñoom, léeg-léeg ñoom it ñu gañe ñu. Wante daaw gis nga, ñëwoon nga fi daaw, gis nga ni mu meloon bi bët setee, julli ba si bët set, li fi des ëpp na li dem. Da yaakaar naa léegi éleveurs yi léegi nekk nañ ci loo xam ne bu du woon dund bu seer bi, xar dootu manqué Sénégal. Comme ni ñuy demee Mauritanie di jëlee ak yëpp, ñu wàññi dund bi, càcc gi wàññeeku, wóor na Rasulullah, xar dootu manqué Sénégal. Xar li ko desoon bari dafa bari, de bari yokku ci ubbi frontières yi. Bu ñu ubbee frontières yi Mauritanie, Mali, ñoom fii mooy seen trésor, fii la ñuy jaayee. Waaw, ñoom ñëpp.
Jàppoon ne loolu lu baax la tamit pour.
Non, ñoo loolu ñun duñ ko nakaru parce que ñoo Mali, Mauritanie, loolu moom yàgg nañoo def jëflante ak ñoom, parce que loolu moom ñun duñ ko maanaam li waa ji siis duñu siis loolu, parce que loolu ñun ñëpp ay éleveurs lañu. De bokkuñ Sénégal fii yow tam comme ça tey yow nga yor sa 50 000, 60 000, munoo tabaski, loolu rafetut. Te waaw, bu doon dund gi daal moom yomb na, wóor na Yàlla fii xar du fi manqué. Wante yëf yes boo taxawee tey saako ripaas tey, xam nga lu muy jar tey? Ripaas Mali bi mu ngi jar 3300. Jaarga bi mu ngi jar 9500. Bu mokk bi doon jar 8000, jógee Banjul, ñu ngi koy jënd nii 11 000. Saako ngooñ tey 5000 la taxaw tey tey tey. Bu demee ba tabaski dina nekk 7000, 7500. Xam nga loolu lépp boo ko tegee ci xar du yomb.
Kon daal loolu moo waral kon daal xar yi.
Moo waral seeraay bi ngay dégg ak léegi tam yow léegi nga yor léegi tam sa 100 000, nga gis xar boo xam ne dañ koo yeew 2 at, benn at, nga ne da koy waxaale, nga muy wax la ay 200 000, 300 000, ngay xar yi dafa seer. Boo yemee sa 100 000 mar nga am bu rafet. Ko wax loolu moom maa la ko assuré, 100 000 saa yoo ko defee am xar bu baax, parce que xar yi fi ne léegi 100 000 am na fi, 80 000 am na fi, 90 am na. Ah, xar yu baax la, xar yu baax 120 000.
Maanaam 180 000 da nga am xar mën a tabaski.
Bon, 60 000 nga mën a tabaski. Loolu kay moo gën a dee. Ok, loolu kay moo gën a dee ba ministère bi jàppale ci aliment de détail bi.
Waaw, aliment de bétail bi.
Aliment de détail, waaw.
Ci bëggoon laaj.
Waaw.
Ren saako bi subventionné wuñ ko daanaka. 9500 lañ koy jaay.
Kon duñ ko jënd ñun, jarul luñ koy indi fi.
Loolu léegi.
Waa ko ñu ko waate ñoom ñun saa bu amee ñun dañ koy.
Saa bu doon amee.
Saa bu ñu amee dañ koy wàññi, état bi day am lu ciy wàññi, coppal ñu ci ñu koy jënd. Bu loolu amul kay jarul muy ñëw.
Dégg ngeen ko, am nañ yaakaar loolu li nga xamante ni mooy xar bari loolu, waaye njëg gi moom yaakaar naa ne ute am na ci, ndaxte kii ñii nee nañ xar mën naa yomb loo am am ko, waaye ki nga xamante ni mooy VIP moom nee na xaru 300 000 rek jëm kaw moom la am.
Ousmane Gueye laa tudd. Sunu sañoon xar yi bari, kenn ku nekk am xar moo xam ne da nga koy yóbbu ci sa njaboot, muy xar mu suur, mu rëy, mu rafet, mu yomb, nga yóbbu ko ci sa njaboot. Bu nu sañoon kenn ku ne am ko. Waaw, waaye xar moom buñ ko waxee nag ñu ne jaaykat yi déedéet, du caageenu jaaykat. Danoo toll jamono joo xam ne lu yomb moom mënut a amatul ba bëreetul. Da ngeen di xool du xar dong, mépp njaay ngeen di xool, mu njaay mu yomb, menn njaay ma ngeen gis mu yomb.
Dem na ba ci cornetu caaf. Cornetu caaf sax fii mu nekk, kaasu gerte dong 10 dërëm lañ la koy jaayee mbaa 5 dërëm. Amul dara lu yombati.
Mais loolu buñ ko xoolee.
Waaw.
Caaf nit mën naa xëy bëgg ko bañ kaa bañ a ñàkk jënd, waaye tabaski.
Waaw.
Sénégal ji ci nekk yëpp ñu ci ëpp jullit ñi.
Waaw.
Est-ce que xamoo leen ni nii dañ koy soxla tax yenn saa ngeen ci laxas jaan yéen tam?
Voilà, xam nga laxas jaan googu laay bañ ñu wax ko, laxasuñ ci jaan. Ndax xam nga lan dafa tax laxasuñ ci jaan? Soo xëyee tey li ngay xar yi ngay yeew ba saw ñëwee fii ne xar mi da rafet na, suur na, bëgg naa ko. Su la borom waxoon lim ci fere bu ko bindoon du ko jaay. Calculel kilo mboq 350, 300, kilo ripaas bu mboq am na ñu koy jaayee 250, am na ñu koy jaayee fi ne 300. Kilo jarga am na ñu koy jaayee 350, am na ñu koy jaayee 400. Saaku ngooñ 5000 wala 4500. Léegi loolu nag su ma ko yoree di ci dundal xar, di ci dundal xar ba nga xam ne xar mi rafet na, ba nga gis xar mi nga bëgg ko, ma di la ko jaay, mooma xar su ma nee la day yomb it waxuma dëgg, waxuma dëgg. Ndax boo calculé li ma ciy def, xont bi dafa seer. Xar yi ma yor fi mu ne, saa bu ma xëyee li ma di dépensé daanaka moo raw sama dépense su kër. Barke yonent bi.
Fi mu ne xar yi nga yor nii ñu gis la jët bi yaa ngi na loolu, xar mi ci gën a woyof te nga ci gën a jënd ñaata?
Man VIP lay jaay. Man fu ma toll koo wax Ousmane Gueye daral fii robinet bi VIP lay jaay. Man du amuma xar mu yomb. Am naa nag xar mu baax waaye amu mu yomb, ndax xar mu am baax na. Man xar yu suur laay jaay, damay xont, aw ma xar mu wala kaana. Xar yi ma am yëpp yu baax la.
Xaru VIP mooy ñaata?
Mooy xar 300 000, 325, 350. Man aw ma xaram 200 000. Xar moo xam ne da nga koy ŋàbb Ousmane jaay la ko 200 000. Boo yow laajee daral gépp xam na ko, man xaw ma aw ma xaram 200 000.
Daral bi nag nekk ci ay situation moo tax nee nañ li nga xamante ne nii mooy wàllum sécurité bi ça pose problème, lamp yi doyul, sàcc gi day bëri saa su nekk ak li nga xamante ni mooy wàllum ndox mi.
Parce que ñoom ñu ngi soog a dugg ci biir, daanaka ministre élevage mu ngi soog a ñëw. Bu defee loolu fekk na fi liñ doon def, parce que man dégg naa mu yokk sax mosu fee am. Léegi xar yi ñuy ñëw sax ku ci ne dañ lay boole ñaari militaire ba nga wàcc. Yooyu yëpp dégg naa ko, wante dañ koy rafetlu parce que day ëpp sécurité bi. Parce que bëgguñ suñu nawle yi ñëw fii ñu leen di siif, ñu leen di yàqal. Loolu dafa rafetul si ñun ñëpp ay éleveurs lañ, parce que ñun dañuy dem Mali, dañuy dem Mauritanie di fa jëli xar. Bëgguñu ñëw fii amul sécurité. Sécurité daal bu amee, gis nga ñun seen dara bi tey boo calculé woon ñaata nit a fi nekk tey ëpp nañ 1 million, wante doo fi gis sécurité amul. Ay paysement rek ngay gis léeg-léeg ñu jaar fi dem, wante suñu mbokki séeréer xam nga lu ñu ragal ku gàddu fetel. Da ngay gàddu fetel di jaagari jaagari ñu lay ñu xam ne lii ay policiers ñu ngi fi. Ñun loolu la ñu bëgg ñu defal ñu comme ni ñuy defal waa Dakar yi.
Kon sàcc gi daa bëri.
Sàcc burki dem rek sàcc nañ ñu juróomi xar fii. Waaw, fii ci daral xam buñ ko sàccee fii man lañ ko sàcc. Gardien yi fii lañ leen sàcc, dañu leen def ay moto yóbbu.
Ban heure?
Booru ay non xamuñ ay 1 heure, 2 heures, 3 heures yooyu. Xam nga ñeenti gardien lii bu amul sécurité bu fi weyee, surtout bu bëree nii dañoo waroon am comme ni gars yi di def militaires yi ñëw comme fii. Dañ koy gis ci rajo yeeg télévision yi rek, duñu egsi fii. Dañ dafay war a am.
Yéen tamit en tant que tamit ñu leen jox.
Waxtaan weesuwul wut ay gardien yoo xam ne ay xale yu pël lañu di weye, wante weye bi lampa yi doyut. Lampa yi doyut de fii xam nga dafa bari ndox. Ah, dañoo wax mairie daa wax day ñëw ménager ñu lii ba mu rafet def koy lamp, lampa yi doyut. Bu lampa yi doyut mu leer nañ dara du fi am. Ñun ñu ngi jàppale suñu bopp parce que léegi boo bu doon dégg koo xaar ci sécurité bi rek loolu moonte ne koo gis mu yor fii xar am na ñaari gardien yoo xam ne mu ngi ci biir xar yi. Saa yooyu fi gisee xar toggal boo fi gis ñaari xale yi pël ñu ngi ci waaw.
Mais wàllum gardien yi yéen a yor seen alal yaa ko wax.
Waaw.
Alal ngeen yor. Lan moo waral ngeen saytu gën a yokk seen i gardien su ko defee sàcc googu du am?
Sàcc gi mënta ñàkk bañ a am ndax daral gi dañoo amul daral. Xam nga ñun amuñu daral, xam nga lu nam négandiku.
Ndégg gi nan ngeen fi dikkee parce que 2004 ñun fii lañ jàngee.
Waaw.
Terrain bi lañ daan defee EPS.
Waaw.
Nan ngeen xëy xëy na yàlla na fii ñëw fi toog fi?
Nan fi ñëwee daral gi ñu joxoon muy daral gi muy fee taa ba agsi fii kenn xar yi dañ leen doon seppi keroog bu ñu xëyee. Bi ñu seppee xar amuñu lu may bayal bii, ku seppi sam xar ñëw génne ci bayal bi. Ñu wax ne toog leen foofu négandiku.
Xam ngeen da ngeen a occupé kon benn place boo xam ne du place occupé parce que fii yoon la woon, léegi nekkatul yoon.
Moo tax moomuñu ko, du daral. Ma ne la du daral, kon dikk li ma wax dikk nga ko, lii du daral, néegandiku la, dañ fee toog rek waaye du daral.
Yëpp benn robinet fi am wala déet?
Waaw, daral gii biir benn robinet bi moo fi ne. Xanaa ak kii mayoon nañ fi benn clé citerne bële, Pape Mour Fall defe naa moo nu mayoon fële, xaw ma kenn moo nu mayoon fële foo xam ne mooy dee indi ndox.
Ba léegi fi nga xamante ni mooy daral bu Njaareem, situé wu fi nga xamante ni nag moo nekk ci centre ville bi, terrain bu yàgg boobu ñuy wax terrain plateau, janoog li nga xamante ni mooy école CMT. Di fàttali ne CRD bi nga xamante ni dañ ciy génn doon waajal tabaski bi, ki nga xamante ni mooy autorité bi joxe woon na ay dogal pour ñu daal di tuxal daral boobu noonu, ndaxte foofu élèves yi ñu fay jaaree ak yoon wi nem xatee. Waaye ñi nga xamante ni ñooy éleveurs yi nee nañ pareeguñ mukk pour daal di dem, ndaxte fekk defaluñ leen daral bu mucc ayib duñ mën a jóg. Ba kenn ki sax, ki nga xamante ni mooy président bi indi révélation, nee na Malick Fall ak mairie bi voté woon nañ benn du toll ci 50 millions, waaye ba léegi gisaguñ dara.
Wetu Baye Si pare wuñu tey, pare wuñu suba. Sunu alal moo fa nekk. Te daral bala nga faa mën a toog, dañ ko miir ba mu daj, def cay làmp, yaa ngi dégg, def fa jàkka, def fam ndox, wut gardien yu baax ñu nekk fa, mu amu yoon, am ñu la fa yóbbu, ñu la fi delloosi. Su boobaa tuxu fa day yomb. Waaye daral mën a tëb ne fa cëpp yóbbu fa sa alal, amooy gardien ak nga way fayaan fu neex waay jaar nga defa yóbbu sa alal. Loolu kenn du ko def. Alal ji ñoo ko liggéey, kenn joxuñu ko, benn gouvernement joxuñu ko. Kon nag buñ koy def, dañ koy def fu wóor. Suñ ko defee ba mu wóor, sañu ñoo bañ. Buñ ko defalee ba mu mel na nu neex, nga xam dañ koo tabax ba mu àgg, wërale ko, def koy mbaar, def ci ndox, def ci courant, def ci jàkk ju ñuy jullee, ab robinet ci biir, ñu defar bunt yi, ay gardien ñu ne fa, bu ne ñëw lañu dem, sañ ñoo bañ.
Yow gis nga man loolu laay bañ. Ay dara fuñ ñu defaral dara yow sa digg ak Yàlla, yow ku la wax ne daru nag, daralu nag la, daralu nag. Xoolal ban damay dem toujours GRD Malick Fall budget daralu xar yi mu nga mu toog foofu 50 millions.
Kan moo ko jox?
Mu nga depuis biñ ko wotee, mu nga mairie ba. Woo nañu ba wax nu wote nañ ko ba pare. Léegi biñ ñu wonee fi ñu bëggoon a tabaxal fële daral, wan nañu benn bayal boo xam ne xëjuñu fa. Délibéré bi buñ ko xoolee, ministère bi mu ne xëju parce que dafa bëgg a yóbbu ñun daralu xar, daralu fas, daralu mbaam, mu def ko benn miir, ñun ñëpp di xëjuñu fa. Daral boo koy defar, da ngay defal fu yaatu, nga tabax, def ay lamp, nga ne dem leen toxu. Wante amul bayal buñ ñu jox ñu ne daralu xara ko moom. Ñun dañ ñuy bàyyi wiyee rek comme bal fele lañ njëkkoon a nekk wetu marché, ñu ne xëjatu leen fi. Ñun indi ñu fi suñu bopp de, maire ñu indi fii, booba dara nekku fi. Mairie moo ñu fi indi 2000, booba Ablaye Wade moo nekk ci nguur gi. Fee la ñu nekkoon, ñu defar ba mu rafet. Aminata Tall defar benn bassin fale suñu gannaaw, bassin boobu moo ñu yokkal ndox mi am. Waaw, ku la ne defaral ñu daral ñu bañ a tux, loolu amut. Ñun amuñu daral. Kamal mbedd yi, xoolal fi ma ne nii, kamu luy daral. Daral bu ñu toxaloo ñu def ñu ku ne fi nga moom, da ngay def samp sa daral, samp fi nga ne, defar sa robinet, di wëgg say nag. Xoolal lii, xoolal fi ma ne tey bi nga ma laata gis laajte wo ah di du ay nag maa leen moom de, dama lakku fii nii. Bu doon nag daral lañ ñu defal, damay defar ba bu baax, ñu def sama robinet ci biir di fay. Waaye duñ fi fanaan ñun, lii dañoo gënal. Xoolal bu Yàlla defoon bu taw tey, man fi ma toog nii ndox lay doon. Loolu amul négocier. Buñ ñu defaraloon ñu ne fii yéen a ko moom, ñu defar clôturer, def ay lampe, def ay gardien, suba duñ fi ne. Luñ fiy def fii xam ne amul sécurité, amul daal, suba duñ sàcc suñuy xar. Bu ñu demoon ñu defaral ñu foo xam ne ñun ñoo ko moom, miire ba mu rafet, ah def ay lampe, millions yu toll nii, ñu ñëw nekk fa. Fii amul intérêt fii. Yooyu rek xar yi toujours ñun dañuy dem élevage pour ñu ñëw pikiir xar yi, parce que xar yi ni ñuy taxawee nii daa am lu mel ne ay mutu mutu yuy dugg ci weyi tànk yi. Loolu boo ko defee rek xar mi feebar. Nag yi di tëdd nii, il faut ñu wut, ñun ñooy jënd ay pompe di ko pompe. Yooyu yëpp dañoo waroon a ñëw di ñu pompal fii, parce que fii yëpp ay yoo la. Man bu njëkk dama doon gis service d'hygiène da doon wër di pompe par guddi, mu ne ub leen ndaali, ub leen yi ak yi, yooyu amatul. De ñun war nañoo am loolu, ñëw pompe fi, parce que ay doomi aadama ñoo fi dase. Loo fi gis tey ñëpp ñu ngi jaay ay lekk, ñi dibiteri yaa ngi nii, yàpp waa ngi nii, lépp, wante Doo fi gis service d'hygiène buy wër sax di contrôler. Nit mën na fee jaay yàpp 2 fan, ñun duñ ci xam dara. Loolu service d'hygiène moo war a ñëw di ko contrôler. Police dafa war a ñëw fii toujours. Man su ma léeg-léeg ma jàpp fi sàcc, damay am problème pour yóbbu ko police, parce que damay woote léeg-léeg du ma mën a jot gars yi. Yàlla def na nag commandant bi fi ne damay jox numéro, léeg-léeg ma woo ko fekk nekku fi, damay am problème jiital ko fii ba yóbbu police. Loolu lépp mënut a ne. Léeg-léeg nit këf fi benn béy indi ko fii ci ay moto, xam nga gars yi léeg-léeg ñu def yoo xam ne ñu jàppale. Waaw, loolu lépp day am fii. Bu ñu amoon police bu fi ne nag, ñoo leen di jàpp.
Daaw nu ñuy wut benn matukaay lu ci man luñ ko mën a wutal, gouvernement moo nu mën a dimbale, mais nun nan lan mën a wut matukaay? Daaw ndox mi ñëw na ba fii, man nag jóguma. Waaw, gouvernement bu bees ak gouvernement bu màgget bee yem, ndax gouvernement moom buy dem lam fay bàyyi, gouvernement bi ñëw xam na ko. Fi mu ne daral gi moom képp kuy takku der xam nga li fi ne, ku ne Njaareem xam nga li ne ci daral Njaareem gi, ñëpp xam na ko. Kon nag bu bees bi, nan ñaan Yàlla ñu dimbale nu balaa taw ñu defaral ñu, comme amaguñu fenn fu nu ne, ñu defaral ñu ko ba mën a am fu nu ne.
Daral gaa ngi noonu, li ci nekk bëri na. Xam naa ne leen dikkaat seen reportage, jéem a xoolaat fi mu ne nii fan la njaay mi toll.